Di joxar bi sëñ Saaliw moom maam Serap Fall ni sadruhu xabrul asraari, dënnam bay bàmmeelu secret Yàlla yi. Baye Moussa Ka wax ni Seex Saaliwooy donoy xalifay Bamba, ma nga ca Mbuur, yor mbóot ya attan yan ba. Ma wax li tax ba Mbuur a raw ci réew mi, donoy xalifa baa fa xelli meew mi. Cheikh Ibra Fall dane adoom maa xamle woon naka la ba ñëpp xam naka la, te su ma doxoon ba dajee kub dawkat mu ne ci la bokk, dinaa ko xamal naka la. Dane ah, ku am na ma gërëm, ku ñàkk na ma xarab, lépp mën a dinaa la nettali lu ndaw ci moom. Da Ibrahima Thiam daa wax ni bi mu jëmee mag lool ci njaareem, dafa xëy bis génn ci num daawul génne. Nee na keroog bi maam Cheikh Ibra Fall di génn, forog la sol, te mësta génn sol forog. Day sol forog, sol turki dara, sol grand bu door a teg manto. Moo gënoon a silwise, 2 mètres 04 la woon, ñuul bay tàkk ba di sew lool, gis ba gis borom bu juróom-ñaareelu asamaan. Ibrahima Thiam nee na keroog mu génn sol forog kese te.